Barabu siyaar dafa mat di siyaar, ndax ngëneel la fa ne, tawfeex fa ne, ndax lu bokk ci jeexiti sëñ bi dafa ëpp sàggane. Moo tax sëñ Moussa Ka ne keroog la wax ne fu ma def ab jullikaay def naa fa lool, ku ko xam def ko jataay, te defa ñaan di ko siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Ku ñu fa rob mel na ne yaa ngi Tuubaa, sooy dekk sagro daal di jaari Tuubaa. Loolu lii mu ngi ko waxe woon sax ca sànqaay gën a ca ngaabu ci saaw sakoor jéeri ji, waaye ba tey lii ci barab yooyu la bokk. Moo tax sëñ Tuubaa wax ci ma kii Mafaatihul Bisri ne nawwir bi jaahil Mustafa mamarri wa majlisi wa maskani wa birri. Yàlla nga sotti leer ci darajee Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fépp foo xam ne nii mas naa faa romb rek romb, wala mu mas faa def ab jataay, wala mu mas faa dëkk, Yàlla fa def leer, sotti fa mbaax. Kon lii lu am solo la, xentu jeexiti ku tedd ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar te ëllëg fu.